Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wan wala. Ak salaatu ala nabi gu am solo mi ngi nii, moom la sëñ bi mujjantalee ci téereem bii di xisnul abraaril hudaati an makaayidil fujaaril buxaati. Te tey ñu jub ñu baax ñi wëlif pexey kàccoor yu bew yi. Muy téere boo xam ne ku koy jàng kàccoor lu mu am am doole, ku bew lu mu am am doole du man ci yow dara, ku koy jàng sam noon du man ci yow dara. Salaatu gii moo ca mujj.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman tudkhiluni bihima fi qalbi rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa fi qulubil khulafa'il arba'ati wa fi qulubi baqiyatil hasratil mubasharati wa fi qulubi jamihi sahabati wa fi qulubi alil bayti jami'an wa fi qulubil awliya'i wal ulama'i wash shuhada'i was salihina wa fi qulubil malaikati wal anbiya'i wal mursalina wa tasrifuni bihima an kulli ma la yaliqu wa an kulli ma la yanfa'u wa taj'aluni bihima mustaxilan bima ya'nini ila wafati amin bijahihi al-azim walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa tasliman tudkhiluna biha fi qalbi rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa fi qulubi al-khulafa'i al-arba'ati wa fi qulubi baqiyati al-ashrati al-mubashshirati bil janna wa fi qulubi jami'i as-sahabati wa fi qulubi ahli al-bayti jami'an wa fi qulubi al-awliya'i wal ulama'i wash-shuhada'i was-salihin wa fi qulubi al-malaikati wal anbiya'i wal mursalin wa tasrifuni bihima an kulli ma la yaliq wa an kulli ma la yanfahu wa taj'aluni bihima mustaxilan bima ya'nini ila wafati amin bi jaahin azim. Muy salaatu gu am solo goo xam ne nii buñ ko firee rek nga xam la ci nekk, te mooy yow Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ni ci julli ga sëlmal googu ci may dugalee, ci may dugalalee, ci may dugalee man Sëñ Tuubaa ci biir xolub rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni. Waaye ci julli googu ak sëlmal googee nga may dugal man Sëñ Tuubaa ci xolub alxulafaul arbaa, te mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, ma dugg ci seen biir xol. Waaye ci biir julli googu ak sëlmal googu ci may dugalee man Sëñ Tuubaa, ci may dugalee man Sëñ Tuubaa ci xolub al asratul mubashara bil janna, te mooy fukk yi nga xam ne sun borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a bégal ci àjjana. Te Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyu, Talhata, Subayru, ñu ñëpp ci lañ bokk. Ñoom la sëñ bi di indi ci njëlbéenug Tuhfatul Mutadarrihina. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne ci may dugal ci xolu mbooleem saxaaba yépp, saxaaba yépp naa nekk ci seen biir xol, maanaam nañ ma bëgg. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne ci may dugalee ci xolub alul bayti jami'an, ñooñ yonent bi mbooleem seen. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne ci may dugal ci biir xolub waliw yëpp ak borom xam-xam yëpp ak soxna aw yëpp, mooy ñu dee ci xare, mooy matiri ak mbooleem ñu baax ñi. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne ci may dugalalee ci xolub malaaka yi, malaaka yëpp ak anbiyaaw ñi Yàlla dee ñëpp ak mursalina, mooy ñi Yàlla yónni ñëpp, nga xam ne al anbiyaaw ak mursaloon boo leen boole day nekk 124 000, ñoom ñëpp naa nekk ci seen biir xol ya. Allahu akbar. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne nii yow Yàlla na nga julli sëlmal ci yonent bi ak ñoom ak saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam ni ci may wuññee man Sëñ Tuubaa wëlif lépp loo xam ne yellul, ci may wuññee ma sori lépp loo xam ne amul njariñ. Waaye julli ak sëlmal goo xam ne ci may defee man Sëñ Tuubaa ma yittewoo ci lu ma amal njariñ, ma yittewoo lu ma amal njariñ ba keroog may faatu. Amiin bi jaay nasim. Yàlla, Yàlla nga nangu lii ma ñaan ci darajaay yonente ju màgg ja. Kon gis nga salaatu gu am solo mi ngi nii, te julli ci yonent bi dañ koy nangu xat an, te buñ nangoo wax julli ci yonent bi xat an, ñaan yi ànd ak julli ci yonent bi moom itam dañ koy nanguwaale. Nga xam ne bépp taalibe, bépp jullit buy sikar, buy def salaatu gii, bu Yàlla nangoo sa ñaan te rafet nañ njort lool mu nangu sa ñaan, ndax ñaan gu salaatu xam ne bi jiitu sun borom da koy nangu. Yàlla def la ci xolub yonent bi, yonent bi bëgg la, xulafaa arbaa bëgg la, Alxasratul mubassara bil jannati, te mooy fukk ñi bigal àjjana bëgg la, mboolem saxaaba yëpp bëgg la, mboolem ahlu bayti yëpp bëgg la, mboolem awliya yëpp bëgg la, borom xam-xam yëpp bëgg la, mboolem martir yëpp bëgg la, mboolem nit ñu baax ñi yëpp bëgg la, mboolem malaaka yëpp bëgg la, mboolem 124 000 prophètes yëpp bëgg la. Kon kuy sikkar salaatu gi, loolu suñu borom mën na la ko defal. Te it ku koy sikkar, Yàlla mën naa dogal lépp lu la amul njariñ, lépp lu la amulul njariñ, lépp loo xam ne ni yellul, da nga ko sori. Te it ci lépp lu la amal njariñ ci ngay nekk ba keroog faatu di la dikkal. Kon salaatu gu am solo ngi nii, bépp ku am xel di ab jullit di taalibe war ngaa góorgóorlu ci salaatu gi, ndax ñii kat kuñ bëgg, ñii ku nekk ci seen biir xol, sa àddina jag na, sa àllaaxira jag na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.